Nanu ànd gëm Nabi. Ndaw xama Yàlla daa di bu nañu ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, di bës cloche notification bi, di aimer vidéo yi, di ko partager, ndax vidéo yi am.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñ Tafsir, ñu ngi lay nuyu, di la fay nuyoo, di jaar ci yow, di nuyu internet yi ñuy topp ci site yu am solo yi, muy Khalifa Mountakha TV ak Khalifa Mouhamadul Bachir TV. Di nuyu internet yëpp, di leen siyaara, di leen ndokkal. Ko tontu sa laaj comme ni nga ko waxe, tey dañ ñëwoon fii ci Daaru Salaam def lu ñuy tuddee CLD. Ñoom habitude di ko def suñ àggee ci waxtu waajtaayu gàmmu. Ñu àndoon seeg préfet ak chef de service yi nekk ci département bi, nekk représentant gouvernement bi fii. Ñoom nag ci wàllu wiñ faree, suñ tolloo fii ñaare dañuy daje fii ci Daaru Salaam def CLD. Suñ toogee 10 fan wala ak la say tegee, ñuy dem Nioro ci préfecture def lu ñuy tudde CDD. Loolu it liñ ci jublu mooy xayma waxtaan wi ñu defoon fii ci CLD bi, proposition yi nga xamante ni comité d'organisation bi jox na ko chef de service yi fi nekk, muy bëgg-bëgg yi am ci gàmmu gi te muy dëppook ñoom seeni fonction fii ci département bi. Suñ proposé liñ bëgg, ñoomu ñu jël seeni engagement, tontu ci liñ leen laaj, jël engagement ne jël nañ décision def ko niñ ko bëggee. Loolu moo waraloon waxtaan wi tey, ñu def ko ci njiital préfet ak chef de service yi ak le comité d'organisation bi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi dénk ñuy toppatoo mbirum mawlud bi. Loolu tey moo waraloon ndaje mi. Nañ ko baaxoo di defit, suñ ñëwee dañuy waxtaan ci ponk yooyu ma wax la. Ñekkee nañ ko waxtaan nañ ci wàllu transport, ndax ku wax gàmmo wax mbooloo ñuy bàyyee ko fu nekk ci réew mi ak bitim réew, te loolu ku ko tudd sa xel dana dem ci transport. Ñu waxtaan ci transport pour yombal ñëw yi ak kenn ku nekk fa ngay bàyyeekoo, na nga fay bàyyeekoo, ni ngay ñëwee ak ci anam bi ngay ñëwee. Loolu ñi nga xamante ni ñoo amee wàllu transport ci département bi, ñoom tamit ñu jël bi leen proposé ci liñ bëgg-bëgg, ñoom tamit ñu jël seeni engagement ne danañ wuyu ci loolu comité bi soxla ci ñoom. Bàyyeekoo ci dem ci li ñuy wax sécurité. Ku ne mbooloo tamit ne sécurité, ndax mbooloo mi tabarakallahu gàmmu Daaru Salaam gàmmu gu yaatu la ci wàllu mbooloo, te ñu ngi gis ne at mu nekk rek mu ngi gën di yokk ci wàllu mbooloo. Kon ku ne mbooloo wax sécurité, ndax it nag ñëpp nag xemuñ, am na ñoo xam ne dañuy jóg ngir fas yéene ñëw fii ci xadarab Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw ngir màggalee fi guddi gu màgg googu nga xam ne mooy guddi gi gën ci guddi yi. Loolu boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci, muy guddi juddug Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne nii looloo tax ñu jógee fañ mën a bàyyeekoo ci àdduna ñëw fii ngir màggalee si ko fi. Waaye du ñàkk moos ñoo xamante ni li wolof di wax raas dem la ñuy def. Su boobaa nag ñoom dañuy ñëw jaxasoo ak ñi nga xamante ni Yàllaa tax ñu jóg ak màggal guddi gi, te neexu ñoo xàmmee. Waaye ñi nga xamante ni ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu sécurité, muy gendarmerie la sa aju ak police, ñoom itamit dañ leen di soxla ci guddi googu. Ñoom itamit ñu ngi fi woon bañ leen proposé suñu bëgg bëgg ci wàllu woo yu aju ci wàllu sécurité. Ñoom itamit jël nañ ay engagement ne nañ ko def nuñ ko bëggee. La ci waasi woon nag ci at yi yëpp passé daan nañ ci góorgóorlu, rafetaloon nañ ko, jëlaat nañ engagement fii ne danañ rafetal, def sax lu ëpp lañ daan def. Éléments yi ñu leen laaj, nombre bi wax nañ ne dañ ko indi wala sax ñu def lu ko ëpp. Biñ ci bàyyeekoo it dem nañ ci wàllu électricité. Ku wax mbooloo da nga wax courant, ndax fi jamono toll courant moom li ci aju bëri na. Ñoom itamit ñëw nañ, ñuy wax leen suñu bëgg-bëgg ak li ñuy xaar ci ñoom, ndax dëkk bii di Daaru Salaam kat ku ne xam na ne mu ngi màgg ci màgg bu gaaw a gaaw a gaaw ci koñ yëpp, Yàlla dogal na mu ngi ciy màgg. Su ko defee am na sancaan yu bees yoo xamante ni dañuy am jafe-jafe ci wàllu courant. Ñoom tamit ñu proposé leen pour ñu yokk wàllu courant bi ci dëkk bi. Wax nañ leen ñaata ay kilomètres lañ soxla ci wàllu yokk courant bi. Ñoom tamit accepté nañ ko, wax nañ danañ def seen kéemtalaay kàttan pour yokkal ñu courant bi ngir ñi nga xamante ni ñu ngi tabax kër yu bees ci sancaan yi ak ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a tabax.
Ñoom nga xam ne balañ say àgg ci soxla ko, courant bi àgg ci ñoom. Kon ku wax mbooloo wax gàmmo, mënooy bañ a wax courant, ndax li ëpp ci li ñuy def ci guddi googu, li koy alimenté li ci ëpp courant lay doon. Wax nañ leen it ci gàmmook nawet lañ nekk. Wax nañ leen comité bi proposé nañ leen ne bëgg nañu indi ñu fi ay groupe yoo xam ne groupe électrogène la, nga xam ne en cas, parce que lu ne mën nay am ci nawet lañ nekk, te courant tamit machine la, mën nañ dem ba ci kanam, donte ñaanuñ ko Yàlla sax jafe-jafe am. Kon suñu indilee ay groupe dana yombal mbir mi la courant bi doon def. Su nekkee leneen am na si te ñaanuñ ko Yàlla it, groupe yooyu dana mën a continuer lam doon def. Mi ci béye ko it wax nañ ci wàllu alimentation, ku wax gàmmo wax bernde, yooyu yëpp ñi nga xam ne ñoo fi teewal gouvernement bi ci wàllu sécurité alimentaire, ci wàllu yooyu yëpp soñu nañ leen li nga xamante ni gouvernement bi baaxee na di ko jox kilifay diini yi suñu àggee ci jamono yi la muy gàmmu gi. Loolu tamit soñu nañ leen ci, ñoom tamit jël nañ seen engagement. Soo demee ci wàllu hydraulique noonu, soo demee ci wàllu communication noonu, soo demee ci wàllu eaux et forêts noonu, soo demee ci wàllu douane noonu, ci wàllu service de commerce, service de scène, ay sapeur pompier yi ci aju yëpp rek ci wàllu kii yooyu du neex a lim, waaye ñoom ñëpp ñu ngi fi woon tabaarakallahu. Wax ñu jox leen suñuy bëgg-bëgg, ñu wax ñoom tamit ñu jël seen engagement fas yéene satisfaire li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ak comité d'organisation bi nga xam ne mooy daayira Ahlu Mahabbat yi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk gàmmu gi ak la ci aju muy wàccaay wi. Loolu daal ci tënk mooy li nga xamante ni mooy ñu dajale woon fii tey ci Daaru Salaam, ñuy def lu ñuy def CLD. Donc def nañ ko ba pare, ñu doon résumé nag ne lii lañ waxtaanee, lii lañ tënk. Suñ toogee ab diir 10 fan ci kanam wala la ci tegee du bari, danañ defaat beneen CDD. Loolu ñu ngi koy def préfecture. Su ko defee ñu dem dajaat ak sous préfet ak chef de service yi nga xam ne ñoo toogal de gouvernement bi fii ci département bi. Su ko defee ñu defaat xayma, préfet def xayma, ñu seet li nga xamante ni moom lañ tënkoon fii, moom lañ proposé woon fii, fan la liggéey boobu toll, ñu gën leen di soññ. Loolu mooy li nga xamante ni fa lañ tolloo tey, mooy CLD. Def nañ ko jaax, tàmbale nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, tabarakallahu, xàgg na ci alhamdulillahi rabbil alamin. Guddi gi nag mu nekk guddi gu am solo, guddi goo xam ne wax naa sama njëlbéen ne mooy guddi gi gën ci guddi yi, muy bis boo xamee ne ak guddi goo xamante nit képp kenn ci ñun war na koy waajal, war na see sonn ci wàllu kàttanam, ci jëmmam, ci wàllu xam-xamam, ci wàllu alalam. Lépp loo xamante ni guddi gi laaj na ko, ñun buñ ci dese dara. Nañ ko jox suñu temps, nañ ko jox suñu kàttan, nañ ko jox suñu alal, nañ ko jox suñu lépp. Ndax guddi googu ki nga xam ne moom la ñuy màggal, kooku moo waral ñun ñu am. Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bindi naa la yow ngir sama bokk, ngir sama bopp, bindi naa mbindeef yi comme ngir yow. Kooku nag nga xam ne moom la ñuy màggal te ñun moo tax ñun ñu am, te moom moo wax ne ku bég ci man, man danaa bég ci yow. Kooku nag kon ñun nañ bég ci bisam bi, nañ bég ci guddeem gi, lépp lum laaj ci wàllu coono, ci wàllu vraiment nañ ko def, dalal gan yi, yaatal dënn yi, ubbi néeg yi, bàyyi lal yi ak gan yi, ndax gan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ, gan yi Mawlana Sidi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu la. Kon képp kenn si ñun, moo xam waa ñi organisé la, mooy comité bi di daayira bi, moo xam chef de service yi fi teew, kenn ku nekk kat suñ ne guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi yëpp kenn ku nekk guddi guñ la tuddee sax nga sonn sax, guddi gi nga xam ne nag moo tax yow nga am, moo tax lu ne am. Kooku suñ ne guddi googu te Mawlana Sidi Alaaji Omar Ndaw mu ngi woy ci téere boobu nga xam ne moom la ko jagleel, muy loolu almaknoon, mu ne képp koo xamante ni am nga yitte, farlu nga ba def dara, moo xam sa kàttanu doole la wala sa xam-xam wala sa alal, nga jël loolu dugal ko pour fexe bis bi réussir wala guddi gi réussir, nee na sa texeeg ëllëg mu ngi aju si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi képp koo xamante ni moo la wala ràmm, kon sikk nekkut si ni yow sa ëllëg mooy dem ajana. Te kuy dund si àdduna da ngay gën a bëgg mooy ëllëg soo dee nga dugg ajana. Bis bii nag occasion la, guddi gii occasion la si ñun pour ëllëg suñuy dajeeg Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñëpp nañ ànd waaj lépp lum la ñu def ko, nekk si gannaaw xalifa al Muhammadu Bachir, di ko nuyu, di ko siyaar, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi moom mboolem njabootu Mawlana Sidi Alaaji Omar Ndaw ak muqaddam yi ak taalibe yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ku wax comme ni ko waxee rek, ku wax gàmmu gi da nga wax comité organisation, ku wax wax daayira Muxaddamatul Xidma bi. Organisation bi ci kanam jumaa ji ak ci li ko tànt bi, yan matuwaay ngeen ci jël ndax li ñuy gis bu guddi gàmmu gi day xaw a am.
Jërëjëf, laaj bu am solo la, ndax wax dëgg Yàlla bokk na ci liñ doon discuter léegi ak ñi nga xam ne ñoo amee wàllu sécurité, muy gendarme yi ak policiers yi. Ndax comité d'organisation bi moom dafa ci bëgg-bëggu sëriñ bi, dafa am lu muy bëggee diggante tànt bi, kër sëriñ bu mag bi ak tànt bi ak jumaa ji. Loolu ñu yaatal ko ci ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk commerçant yi. Loolu at yi yëpp ñu ngi ci di naxanteeg ñoom, di leen wax ne ñun de fii lañ bëgg ngeen em, li ci des ci bayal bi ñu bàyyi ko pour nit ñi ñi bëgg dem ci kër sëriñ bi, bëgg dem ci xabru bi, bëgg dem ci jumaa ji. Su jaaykat yi féexalee foofu, nga xam ne ñiy dox rek di dem ak ñëw ñoo fay jaar, dana yombal dem bi ak dikk bi. Tey tamit comme dëkk bi ni mu bindoo, dafa am yoon yu bari yoo xam ne ñooy bayakoo ci tali bi wala bayakoo ci yeneen dëkk yi di ñëw, yi ci gën a bari day ñëw ci jumaa ji. Kon oto yi tamit dañuy faral di ñëw ci jumaa ji. Oto yi nag su ñuy ñëw di ci jumaa ji di wàccee nit ñi, nit ñi it di nekk ci bayaalu jumaa ji ak kër gu mag gi ak tente bi. Loolu suñ ko bëgg a boolee bokk ak ñi nga xam ne ñooy commerçant yi, dana indi ay jafe-jafe. Loolu waxtaan nañ ci di sàkku ndimbal ci ñi nga xam ne ñooy gendarme yi ak policiers yi, te ñoom accepté nañ loolu. Dañ ñëw ñu ànd ak lenn def la benn équipe boo xamante ni ci organisation bi lay bàyyee ko. Ñuy organiser ñoom la ñuy jël ab équipe boole leen ak force de l'ordre yi, su ko defee ñu wax leen nii lañ bëggee. Loolu tamit dañ ci def réunion incha allah ak maire, nga xam ne dana dajale ñi nga xam ne ñooy nekk di jaay place yi ak moom ci boppam ak comité bi, ñu toog waxtaan ci ba ren ñu am ci benn solution boo xamante ni danañ gis ne ren danañ fexe ba li nga xam ne moo wër jumaa ji ak tante bee kër gi ak kër sëriñ bi mu mucc ayib si yu demee noonu. Dañ fexe daal ba comme ni nga ko waxee, ndax daan nañ si def suñ kéemtalaay kattan, waaye suñ demaan ba ngoon rek wala ba guddi nga gis ne ñiñ tere woon yépp daw nañ ñëwaat. Loolu nag incha allah bokk na si yi nga xam ne moo gën a jàmp ren, danañ si def suñ kéemtalaay kattan ba loolu daal ñu féexal bayal bi, féexal jumaa ji ak li ko wër, féexal tante bi ak sëriñ bi. Loolu daal mooy li nga xamante ni jël nañ décision bi nar si ànd ak ñi nga xam ne ñoo amee sécurité bi, muy waa daayira bi ak force de l'ordre yi, muy gendarmerie ak police, te waxtaan nañ si incha allah, bokk na si liñ waxtaanee.
Waaw, Alaaji Malick, ku wax Alaaji Malick du wax ñu nekk njabootu sëriñ kër sëriñ bi. Programme mel ni Mawlid Nabi sallallahu alayhi wasallam jublu si, en tant que doom ci kër gi, lan ngay wax taalibe Mawlana Cheikh Alaaji Ndaw?
Waaw, jërëjëf. Loolu tamit lu am solo la, ndax maa ngi ko doon wax rek ci sama biir wax. Wax naa ne ñu ngi dëgmal guddi gu am solo, ñu ngi dëgmal guddi gu rëy. Taalibe yi di bàyyeekoo fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew di ñëw fii ci Daaru Salaam, tànn fi màggalee ko ci seen kër sëriñ Maulana Seydi El Hadji Omar Ndaw, nga xam ne léppam yonent bi salaa salaam la. Moom wax na ne am na 50 at moom du tàqale ko ak yonent bi salaa salaam. Moom jamono bu ne rek mu ngi nekk yonent bi salaa salaam. Cofeel googu mu am ci yonent bi, bëgg googu mu am ci yonent bi, ak wàccuwaay bi mu am ci yonent bi, loolu dafa saxoon daay man. Waaye wax na ne su weeru gàmmu feeñee, bañ wax ne weeru gàmmu feeñ na, ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon nag moom ci mag ñi daan nañu wax ne danañ gis mbégte mu gën a yaatu. Dégg nga, maanaam danañ ko seetlu ci sëriñ bi ne daan na bég daa, waaye su weeru gàmmu jotee danañ gis ne beneen mbégte mu bees am na, ndax weeru ki nga xamante ni mooy weeru gàmmu di weeru yonent bi salaa salaam yi nga xam ne ci la feeñ àdduna, te Seydi El Hadji Omar Ndaw léppam yonent bi salaa salaam la. Kon képp koo xam ne yaa ngi bàyyeekoo sa kër, bàyyeekoo sa dëkk, fas yéene ñëw fii Daaru Salaam, war ngay xam loolu, waajal ko. Na nga koy waajalee mooy am yéene bu sell, teggin ju mat sëkk, pas-pas bu dëgër këkk, fas yéene dama ne man damay bàyyeekoo sama kër dem màggali yonent bi salaa salaam ci guddeem gii mu feeñee àdduna, tànn xadrat Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw ne falaa koy màggalee, kooku nga xam ne léppam yonent bi salaa salaam la. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ñu nekk ci dëkk bi, wala ñi nga xam ne ñoo war a ñëw, pas-pas boobu ma wax ak yitte jooju ak bëgg googu ak teggin jooju nañ ko am ba mat sëkk. Ki nga xam ne mooy xalifaam nekk fi tey di Cheikh Mamadou Bachir, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te am jàmm, moom si loolu la nekk. Léppam yonent bi salaa salaam la, léppam bàyyam Seydi El Hadji Omar Ndaw la. Kon képp ku tànn fii war nga xam ne fii ki fi nekkoon yonent bi salaa salaam la fi nekkaloon, xalifaam la woon diirub 50 at.
Soo xëy ne jamono bu nekk mu ngi nekk ak yonent bi salaa salaam. Ku mel noonu nag su nekkee sa sëriñ xoote màggal yonent bi salaa salaam, soo fay dem yii ma wax, wax dëgg Yàlla moo war a nekk sa yóbbal, moo war a nekk sa àndandoo ba soo ñëw, soo bayeekoo ba ngay ñëw fii ak diiram li mu fi am. Loolu suñ ko defee danañ dajee ak yoola màggal juddu yonent bi salaa salaam. Yéen Yàlla dogal ñu àgg si jàmm ba weesu ko, Yàlla defal ñu si kàttan ba nañ ko bëggee ñu amee ko barke yonent bi salaa salaam. Mooy gërëm leen d'abord, sant leen, di ñaanal sëriñ bi Cheikh Modou Bachir, Yàlla bàyyi ko fi ba sa kanam ak kanam te mu am jàmm, ndax wax dëgg Yàlla sag la si kër gi, sag la si tariqa bi, sag la si diine ci. Dëgg dëgg bi mu toogee place u Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw dafa fees dell la place bi. La sëñ bi doon def loolu lay def, lam doon wax loolu lay wax, lam doon jëflante ak nit ñi teguwul si dara, noonu la ko continuer. Ku mel noonu nag su toogee place bu mel nii, jaadu na kenn ku nekk si ñun di ñaan Yàlla toogaay boobu yàgg. Ñu ngi ñaan Yàlla toogaay boobu yàgg, ñu ngi ñaan Yàlla dem si gàmmu gi si jàmm, àgg si jàmm, ñii ñëw ñëw si jàmm, fekk ñu si jàmm, ñu ànd màggal ko si jàmm. Yal na Yàlla dimbali ñu ba loolu yëpp am. Kenn ku nekk lay njëriñal gàmmu ak la nga xam ne mooy avantage yi màggal juddu yonent bi salaa salaam, Yàlla dogal ñu dajeek moom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ne nanu ànd gëm nabi xama Yàlla daa di bur nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Dal leen ak jàmm ci seen canal bi di Khalifa Mountakha TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, di bës cloche notification bi, di aimé vidéo yi, di ko partagé.